Ko dara kenn bopp ba indi ko yonent bi jóoral ko ne ko sama bopp fay daan ko de. Omar ibn Xattaab moo rey nijaayam keroog xare Badar de. Mboolem saaba yi daal kenn ku nekk rek, waaw, ci gàttal am nga mbokk moo xam ne xéeféer la, ci kéeféer ga la dee. Babacar nag moom Yàlla baaxee na ko rek, mboolem doomam yi yëpp dugg nañ ci lislaam, mboolem mbokkam yi yëpp dugg nañ ci lislaam de. Yàlla baaxee na ko, loolu la ko ko may mooy topp jëm topp yonent Yàlla, moo te xaaju daraam te moo tax Yàlla xaajal ko dara moom itam de. Abu Bakrin Siddiq moomu leen gëm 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 yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés yonent bi waxtaan ak saaba yi da wax ci ngëneeli Babacar, moo ko xam ne ci nit ñi ñoo xam ne sooy waxtaan ci ngëneeli seen mbokk duñ ko attan, seen xol du ko attan, dañuy dal di affolé fees dal ni bal boobu ñuy pompe rek. Ñu saa yonent commencé wax ci ngëneeli Babacar, am ci saaba yi ñoo xam ne ñu ngi feeñal melokaan ba yonent noppi nag waxatut. Seen tuuti ñu seen benn gaynde rek ñu ngi ñëw, ndekk Jibril moo def ci julli soppeeku gaynde di daw buutal si saaba yi. Saaba yi ne wesar tasaaroo, ku dee daw wutee nag ñi daw de mucc, ñi daw wutee nag dañ ko rey balaa xam yonent. Yonent moom du tiit, jëmmale joo xam ne Yàlla dafa ci moom tiituwaay de. Ñu ngi ne fekk rek Babacar buur daje gaynde gi ne ko tatam. Yonent ne ko ah, dafa laaj kat Jibril la lu ko wóor laal. Babacar téye ko, saaba yi taal seen yeet ñëw. Yonent ne sànni leen seen yeet, xalal leen kenn ku nekk la nga woon mu xalaat ko. Nekk ñëw leen ñu ñëw, Babacar a ngi téye gaynde gi rek. Mu ne waaw, yéen nag bi gaynde gi ñëwee lu ngeen doon daw? Ñu ne ah, man de musal sama bakkan rek laa doon daw. Ñi ci def mais ñu nekk ñu dee yet lañ doon wuti pour rey ko. Ah, xam naa bu Babacar defoon ne yéen de sama gaynde gi ma rey balaa ngeen andi yet bi mu sàkkal ma pexe. Waaw Babacar, yow lu tax gaynde gi ñëw leen ni gaynde riital la nga ko tatal? Ñu ne ko man dama ne duma fi wute nu wute ante gaynde gi dara song de génne ci yow leen ni tombab deret de. Walaay walaay, suma bakkan bi dee moo ma gënal benn tombab deret lu rot ci yow de. Dama ne su ma songee gaynde gi, gaynde gi bu fekkee daf mën naa la rey, balaa ma may rey suma mbokk yi di rey ko, yow nga mucc de, nga mucc rek laa doon xante, moo taxoon ma song gaynde gi de. Yonent ne leen ngo li ma doon wax ak ngoon noonu, yéen ñëpp gaynde gi dikkee daw ngeen de. Waaw, noonu laa boobu Bikri meloon. Keroog bés yonent bi laaj na hadiya, dem leen di seen, dem leen di, waaw, dem leen di, dama am xare bu may waajal, dem leen di seen alal. Usmaan ibn Affaan indi na 12,000. Waaw, mboolem ki leen fa nekk yebal na ko, yonent bi ñaanal ko Yàlla. Abdurahmaan ibn Awf indi na 4 dinaar, 4000 dinaar. Umar ibn Xattaab ne fu yonent mos a laaj sarax wala ma am soxla, Babacar moo tay ëppale de. Waaye tey fu mu mën a jaar du ma ëppale de, su ma ko ëppale wuti du ma ëppale. Dafa dem indi mboolem xaaj, mboolem lu ma am ci alal mu xaaj ko ci digg, daal di koy ni nag foog ne def na nguuroo ko rek, daal di jóor. Yonent ne ko la ma waccal sa njaboot? Mu ne ko suma alal yëpp xaaj naa ko, genn wàll gi moom laa jox Yàlla ak yonentam, genn wàll gi moom laa jox suma njaboot. Suñ tuuti ni seen Babacar ngaa ñëw, lépp lu am keroog ci kaw suuf, ndund ak suuf ak xalaat garab ak tout ak ci jaam yeeg yëpp mu boolante dal di màng di kër ga yaa Rasulallah, suuf tey nangami nangami suuf laa am ci kaw suuf, jox naa la ko. Garab tey nangami tool yi garab laa am, jox naa la ko. Li ma am ci mboolem dundal mi ngi nii, jox naa la ko. Li ma am ci jaam yëpp mi ngi nii, jox naa la ko. Li ma am ci yére suma néeg dara desu wala leer yëpp jox naa la ko. Commencé futteeku nag, futteeku de joxe ba di lu may benn sowet naa boo xam ne moom la sol. Waaw, ba mu joxee ba ne ko jeex na, yonent ne ko loo fa baal sa njaboot ba? Mu ne ko Yàlla ka yonentam laa fa baal sama njaboot. Yonent ne ko Omar, dégg nga ko, yaa Babacar seen kàddu yi moo tegtal seen maqaama. Maanaam Omar moomu xoolu wut a joxe ba mu jeex, moom daal mi ngi gëm Yàlla, Yàlla ak baykat tool. Omar daal loolu la gëm, moo tax mooy moo teel fa njabootam. Babacar moom gëm na wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa de. Waaw, wa ka'ayyin min daabatin laa tahmilu rizqahaa laa ya'lamu rizqahaa wa iyyaakum. Bëri na daaba joo mat te Yàlla mooy gaddu waxtagam de. Omar ne dootuma dawlanteeg Babacar mukk la àdduna. Bàyyi ko ne sim tuuti ñu seen Jibril la nga wàcc sol benn soyet ma. Yonent bi ñëw ne ko lii nag, mu ne ko malaaka yëpp tey ñu ngi sol soyet ma de nidu nidu la Babacar ci jëfam ju rafet yi mu def de. Babacar Siddiq fu mu mos a dawlanteeg saaba yi moo leen raw. Bés yonent bi julli na ci jàkkaam ne waaw, ku seeti ku feebar tey? Omar ne ko tayeeguñ suñ néeg yi, fañ jëyee ko ci suñ néeg yi ci jàkka ji lañ dem, tayeeguñ bay seeti ñu feebar de. Babacar ne man de biig bi may tëdd Déggoon naa ne Abdurahmaan ibn Awf ma nga feebar. Tey jaar naa yow ci jàkka ji, noonu naa noo jaar fa seet ko. Yonent ne ku sadaxee gum tey? Omar ne ko tey guñ ba yalwaankat yi ñëw. Ñu man leen la Babacar ne man de fa ma nekkoon de seen Abdurahmaan, benn yalwaankat fekk na fa. Ne ngir Yàlla fekk maa ngi dagg tunguru, jox naa ko ko. Yonent ne kan moo si demagum dëj tey? Omar ne ko tey guñ ba tàggekat yi ñëw. Babacar ne ko man ba ma jógee ko ci Abdurahmaan dañoo ci jàkka ji, romb naa mbooloo muy ñur ñuri, ma ne xaaral ma seet lii lan la, waaye wayu lañ wala lan lañ. Ma dikk fekkee niw bu ñuy jullee, ma bokkoon naa ci jullee ga. Yonent ne kan moo ci xoor tey? Omar ne ko xamuñu woon ne bés bi bisu xoor la bañ de ko xoor. Babacar ne man de xanaa noonu naa koor, maa ngi woor. Omar ne ko xëy yow nga ne lu ñu wax rek nga dal te njëkk rek. Noonu la Omar, Babacar Siddiq meloon. Yonent bi xam naa Omar ibn Xattaab ak Abubakar Siddiq da wax ci saaba wax bu baax, tagg saaba bi, gërëm ko. Waaw, ba ñuy àgg rek Omar ne ma ngay gaaw dem waxi ko saaba ba ne ko yonent woon saaba yi noonu la ñu meloon. Bu yonent waxee ci nit seen mbokk lu baax, kenn ku ne day yàkkamtee jottali saaba bi lu baax loolu. Mu dale waaxu dem ca Omar no moom bu waaja ba mooy xàggat fekk na Babacar njëkk na ko fale. Bés am na benn màggat bu ne woon ca pegg Madina, bu Omar tëyee rek bëgg a indi màggat si lekk. Bu dikkee fekk màggat saa ngeen ndékki, lu Omar teel teel a xëy, bu dikkee fekk màggat saa ngeen ndékki, mu ne ma dal ci Yàlla xaw ma kan la rek. Waaw, waaye xaaral naa ko xam. Bés rek 4 heures Omar dale jógee dale wax ci mbedd mi ba 5 heures ay jot, mu seen Babacar ngay ñëw yenu tëll bu naa koy xamoon naa ne wallaay maa doon def. Noonu la Abubakar Siddiq, noonu la mel Siddiq, moo tax yonent tuddee ko Siddiq. Yonent moo ko tuddee Siddiq, moo ko tuddee Xatiq itam. Waaw, bàyyi daan na wax ne moo ñaareel yonent ci gëm Yàlla ba yonent bi gëmee nekk yonent, moo ko ñaareel, moo ñaareel yonent ci gàddaay ga, ñoom ñaar ñoo àndoon. Di nga yaru gi mu yaru itam ba ma ne yonent bi, moo tax képp kuy taalibe buy yaru, Abubakar Siddiq nga war a def yélimaande, na war a yaru ci sëriñ bi naa ne yonent bi ñuy dem ci gàddaay gi. Léeg-léeg mu daw kar yonent bi ci kanam, léeg-léeg mu daw pare yonent bi ci gannaaw. Yonent bi ne ko moo Abubakar, lii ngay def lan la? Mu ne ko wallahi ya Rasulallah, su suma xel dajee mais noon yi ñu ngi la waaxu ci yoon wi, ma ne naa daw jiitu la, su jaas yi ñëwee xem ci man ma dee, yow nga mucc de, man suma dee du dara, waaye yow soo dee lislaam taxaw de. La ma waxoon rek di nga keroog ñu génnee àdduna, di nga li jot saaba yi fekk ñu ngi doon dund, saaba yi duñ cawante jaas yi duñ reyante de. Waaye bi ñu génnee àdduna, xare bi njëkk a def nga xam ne xare bu rëy la, mooy xare Sina Ali bi ak Ndey Aysatu soxna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Def nañ xare boo xam ne ci ma wax sama jumul li ci dee ci aw nit mat na ay nangami téeméeri junne nit de yoo xam ne dee nañ ca xare boobu. Ndey Aysatu ci juróom tànk bi, waaw, saaba yaa ngi ngëp ñi ànd ak moom, ñu ngi ngëp nokka gëlëm gi de ko escorté pour gëlëm bu ñu àgg ci Ndey Aysatu de. Ñi ànd ak Aliyu ña ngay xare rek. Léeg-léeg ñu nit ngëp nokka gëlëm ñu dagg loxo bi mu daanu de, nit ñi de dee de dee de dee, nit ñaa ngi tiit. Aliyu ne lii jeexal affaire bi daal mooy loj leen gëlëm gi, su ngeen lojee gëlëm gi rek mbir mi daal di jeex rek. Xam nga ne loolu waa amutoon ci jamono yonent bi. Moo tax Babacar daf ko daan wax ne ko yow booy dee lislaam dal di am problème de, man na suma dee du yàq dara. Suma xalaatee itam ne xéewal si mën nañ laa dikkee ci gannaaw, mën naa ñëw ci gannaaw, jaas ji daal lay dal de. Noonu la yaroon ba ma dégg yonent bi dugg ca xuntuma itam, mu ne ko yonent bi bal dugg mukk, taxawal ci biir ma dugg, lépp lu fi nekk luy lore mu lor ma, yow nga dëkk ñibbi, su ma ko mën a lor nag lor ko ba xuntu mi dem nga door a ñëw de. Noonu la yonent bi taxaw, Babacar dugg ci xunt mi, mboolem lu ne ci biir waa pax yëpp, pax mu nekk rek mu dal di yor loxoom. Xam ngeen loolu walanteer bu mag la, yor loxoom, lu mu fa jot rek, rab bu mu fa jot moo tax ne damu dox gi sànni, moo dal di xotti mbubu mi mu sol, ñaari mbubu la amoon, xotti mbubu mi saxañ pax moomu ba xam ne lu ne ci biir doota mën a ñëw de. Moom ba mu def benn pax, waaw, mu yor loxoom jotul dara, waaye daal mbubb mi jeex na, yaramu neen la def de. Mu daal di jël tànkam bi nag mëdd ko ci pax moomu nga xam ne moo ci def nag, daal di ne ko yonent bi ñëwal, pax mi laab na, dara neexatul ci de. Waaye yonent bi daal di dugg si nag, yonent bi sonn na, mi ngi tëdd ci luppi Babacar yi, ma ngay nelaw. Benn jaan nag daal di ñëw bëgg a siyaare si yonent bi, puus tànk Babacar bi, Babacar bañ, ni jaar jooju de dañ. Waaw, puus puus Babacar bañ, mu daal di matt ko nag, ñu ko mattee kooka ci foor, Babacar de jooy.
Roke ji topp yonent bi, yonent bi ne traite yow rek Babacar la. Mu ne ko du dara, mu ne ko ah kay dara la moom. Koy nëbbu ni ko bëggoon a nëbbu li ko jot noonu la mel. Bés mos na jëf, bés mos nay jot. Jibril ñëw ne ko yonent bi yow Ababacar ne ko maa ngi koy jaale ci méttitu bañam yi ko dal. Mu ne ko méttitu bañ? Mu ne ko waaw Babacar nga yore méttitu bañ bu métti métti. Ne ko sa borom mu ne mi ngi la koy jaale. Mais sa maa nga woo jaale rek. Babacar dale yéen tole woo Babacar ne ko da nga yore bañ buy métti? Mu ne ko 7 at maa ngi yore bañ buy métti. Mu ne ko lu tax waxuloo ko? Mu ne ko comme soppe bi Yàlla suma soppe bi moo ma ko teg. Bokku ci rek teggiin sa soppe de doo fakkatal la nga naan ko lu tax nga fakkatal ma de. Jaan ji nag dale matt Babacar. Babacar de ko ne ko yonent bi ne ko ah kay am na lu jógee ci yow, rongañ la toq na ma te daa lamboo nag métti lan la? Mu ne ko waa dëgg Yàlla jaan ma mat. Yonent bi daay ci rek jaan ji dal la wàcc. Mu waxe jaan ji nag ne ko waaw yow lu tax nga matt ci yéen? Mu ne ko jaan ji ne ko ba Yàlla bindee aras damaa xool ko ñu aras fu ma xool gis laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Ma ne ko Yàlla kii foor a foor a foor diine yi njëkk yëpp xamoon nañ laa ilaaha illallaah, waaye kenn daanu ko dakkan nga ci seen yonent bi rek. Kenn du wax laa ilaaha illallaah Muusaa rasulullah, kenn du ko wax rek. Kenn du wax laa ilaaha illallaah Iisaa rasulullah, déedéet. Yonent Yàlla wax rek la ñuy wax laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah rek. Boo waxee laa ilaaha illallaah te wàccoo ci Muhammad rasulullah waxoo ko duñ la nangu sa lislaam de. Ma ci sooba ngoog boo bëggee dem ci laa ilaaha illallaah bañ ne doo wàcci sa àll day mujj wuriyee, sa maqaama dafay mujj yàqu rek. Yàlla du la nangul sa maqaama mukk la àdduna la mooy da ngaa wàcc ci Muhammad rasulullah rek. Jaan ji nag Yàlla waxee ko ne ko waaw lu tax nga mat ko? Mu ne ko dama gis ba mu Yàlla bindee aras laa xool gis laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Ma ne ko Yàlla kii kan la? Ci foor ma nga lënkale ko tur? Mu ne ko mooy ki ma gën a bëgg. Waaw ci mboolem lu ma bind de moo tax ma bind lépp. Mu ne ma ne ko dama ko bëgg a siyaare. Mu ne ko ci Aadama mi koy jur sax bind guma ko, waxuma la muy moom de. Mu ne ko waaw kon nga ma yoon woo xam ne su ma ko demee bés boo ko bindee danaa ko fekk. Mu ne mu tegtal ma xuntu wi ne ma bés bu ma ko bindee ba yónni ko Makka lay juddoo, fa laa ko yónnee, waaye dana fa génnee dem dëkk bu ñëw Yasrab mooy Madina. Soo demee ci xuntu mi luy yàgg ca lam yàggoon buy dem Madina dana fa jaar de, su boobaa nga siyaare ko. Mu ne jaan ji ne ko yonent bi may muñ de muñ ba dégg ne 2000 at dégg ne door a dégg ne bind nañu Aadama. Ma ne ah comme bind nañu Aadama ki koy juddee, may muñ de muñ de muñ de muñ ba dégg ne Muhammad moomu judd na. May muñ de muñ ba dégg ne yónni nga ko ma ngay woote ca Makka. May muñ de muñ ba bisa tey jii ma bëgg lay siyaare bu bëgg a jaar sama diggante yow ma màtt ko. Moo tax bëkk néeg bëkk néeg a ngoo bul di ñàkk teggiin ci wax ak jëf, na nga am yar am teggiin. Ñëpp yemuñ. Xam ne ñoo xam ne ñu nga ak xaal yoo xam ne duñ ko wax rek, waaye suñ pëccëte ko yanu ci yow da ngaa alkare yàqu ba pencam Yàlla rek. Comme jaan jooju ne yonent ne ko waaw jaan ji booba ba tey nag loo doon lekk? Mu ne ko suma xiifaan danaa ne ko yow Yàlla yonent boobu ma bëgg siyaare ji waaye nga xam ne daf koo bëgg ba jox ko léppam, buy gàddaay sax mooy ànd ak moom. Ku bëgg waa jooju waa ci mbëggeel ak waa jooju maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma jox lu ma lekk su ma ko waa rek rek rek. Mu ne ko ci loo daan naan? Mu ne ko ci dara jaame comme ci laa daan naan. Mu ne ko waa jooju nag moom nga màtt muy Babacar Siddiq mooy kii yéen. Kon Abu Bakr ne ko ci maqaamam laa lay waxal. Kon noonu la def ci gàddaay ga. Bañ demee ba nga xam ne ña gaay dugg ci Madina ñoom ñëpp ñu ngi sol yére yu weex tàll, yonent ngi sol yére yu weex kaalaw. Babacar Abdoulaye ibn Urayqat ñi nga xam ne moo leen doon woon yoon wi ñoom ñëpp ñu ngi sol yére yu weex. Biñ duggee Madina nag waaw Quraysh yu arab ñëw xamuñ kan mooy yonent bi, xamuñ kan mooy Babacar, ndax ñu ngi wër wëral rek. Babacar ba mu bëggee ñu xam yonent bi daf ko kaalaam, waaw daal di dikk defal ko palasoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp xam ne nag lu ñu dof dof kii fukk palasooram ah kaalaam, kon de ki ñu kaal ki ñu defal palasoor kooku mooy yonent bi de. Abu Bakr Siddiq noonu la mel mboolem jiw. Waaw moo tax bàyyi dal noo ne moo ñaawe yonent ci gëm, moo ñaawe yonent ci gàddaay, moo ñaawe yonent bi ci neexa bare. Keroog ba yonent bi feebaree feebar ci génn àdduna fan njëkk yi daal di julli si day jaar jaar ci diggante Abbas ak Ali ibn Abi Talib. Waaye ba nga xamee ne feebar ba na ko lëree waaw maanaam dikk nag mu ne murloo Abaa Bakr fa yusalli bi naasi.
Jiite leen Babacar ne jullit ne waree ko mu jul mu jiite nit ñi. Babacar moo doon jiite rek, moo ko bàyyi mu ne moo ko ñaareel ca Mirza ba, moo ko ñaareel ca bàmmeel ba itam de. Keroog ba mu génnee àdduna, saa bi yëpp dajee ne nañ ko suul foofu. Xale yi foor na lool, waaye moom ab bàmmeelam de ci wuute. Ñi ne ma nga Koofa, ñi ne ma nga Madina, ñi ne day waaw noonu bi nga xam ne rey nañ ko, waaw dañ ko takkal gërëm rek, gërëm li de dem ak moom pour bañ noonu yi dagge daggate ko def ko cër. Usmaan ibn Affaan Madina la dee, xam na 3 fan yoo xam ne suuluñ ko de, ndax biñ ko reyee, waaw reyaale benn doomam, daggaale jabaram yi jabaram takk ko nag. Dañoo toog ba guddi rek saaba yi yolleeku, ndax noonu yaa ngi wër kër gi ne kenn du ko jël de. Dañoo toog ba guddi gannaaw 3 fan ñu yolli ko daal dem suul ko Baqiya rek. Kon kooku ñu ko suul ca sëg ya moom Usmaan ibn Affaan. Umar ibn Xattaab moom it suul nañ ko fi ñu suul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom moo ko ñaan de. Abu Bakr moom saaba yëpp dajee seet noo xam ne war a Yonent bi, teraanga yi doon defal Yonent bi, man yi daan feeñal ci lislaam, ñoom ñëpp ñu àndoon ne kii waruñ koy suul fu mooy fi Yonent bi tëdd rek, foofu lañ ko suul. Umar ibn Xattaab moom moo ko ñaan, ndax fi Yonent bi tëdd nekk ci ndey Aysatu la woon, moo ko moom moo ci yoxaateem. Keroog bañ ko jëmee gobar ba ci julli fajar ga, boobu ñu ngi jàng, ñu ngi julli suratu Yuusufa, waaye noonu bi da ko yoot, da ko yoot, da ko yoot. Waaw, dikk rek mel ni kuy julli si, nga fekk yow saay saay la boo xam ne mu ngi yore gobar boo xam ne mu ngi def ñaari cat. Bi Omar kabaree de julli, saaba yi bawuñ ko xel. Omar dal suratu Yuusufa de julli, bi fekkee ci innama ashku basi wa huzni ilallah, wala ko noon bi dale jam rek. Waaw, gobar bi dale ko ko jam fii, Omar dale lankaañ, mu ñaareel ci wet yi, Omar dale lankaañ daanu. Saay saay bi yàq na ma de, saay saay bi yàq na ma. Mu dalee daw nag bëgg a daw, 16 nit jam na leen moom saay saay bi nga gobar bi rek. Waaw, moo tax xel mu yeewu baax na ci ni de, ku dikk rek mu jam. Kenn ci saaba yi ñemeetu la ñëw, ñemeetu la dem, booba li doon dem mooy poccate ko daw. Waaye benn saaba moo ne ku téet mantoom, waaw, manto bu def nii nga xam ne dafa amee baat, moo ne ku téet mantoom rek dalee wax xalaat abo loolu man baat bi dugg ci bopp bi rek mu daal xacci, mu ne groupe daanu. Saaba yi fekk ko fa dalee ko kutum de. Umar ne saay saay bi yàq na ma, saay saay bi dalee wax Abdurahmaan ibn Awf, mu daal di taxaw palaasam mottali julli ga de. Bañ ko yóbboo néegam, ñu ne nandal leen ko soow, ñu nandal ko soow, soow mi daal di génn ci jam-jam bi. Waaw, maa laaxira laa jëm, xamul werante. Boobu la nag doomam Abdullah ibn Omar ne ko demal ca Aysa ne ko man damaa bëgg, dama doon ñaan fi mu suul Yonent bi, suul bi sama xarit bi Abu Bakr Siddiq, ndax ñoom ñaar Yonent boo leen ba may jeexale dafa dama koy may mu suul moo fi de. Aysa ne ko ah, suma bopp laa ko dencaloon, waaye daal tànnal naa ko, may naa ko ko. Waaw, mu ñëw mu ne ko waaye nag waxam jooju bul ci sukkandiku de, su ma dee bu leen tëb rek dem gas, dem leen dellu ko laajaatu de. Ba mu dee ñu dem laaj ko am Ndey Aysa, Ndey Aysa ne la ma waxoon ci laa ne may naa ko ko. Loolu moo waral ñu suul ba Umar ibn Xattaab, waaye su lu wutoon loolu ca Baqiya lañ koy suul. Kon wax naa la ne la Osmaan moom ma nga ca Baqiya ñu suul ko fa. Ali ibn Abi Talib ñii ne ma nga foofa, ñii ne bàmmeel ba xamuñ fu mu ne, ñii ne Madina lañ ko suul de. Ñu ngi mel ne Ndey Fatimatu radiyallahu anha, kenn xamut fuñ ko suul, moom Ndey Fatimatu bint Rasulillahi, lu dul ahlu bayt rek ñoo xam fuñ ko suul de. Lu ko def guddi la gaañu. Dafa amoon nag Abu Bakrin jafe-jafe, waaw, gannaaw Yonent bi, ndaxte bi Babakar nekkee ci xilaafa gi, waaw, suuf si nga xam ne moom la Yonent moom gannaawam, maa da Ndey Fatimatu dem na ko jox ma ko. Waaw, mu ne ko déedéet, jox miraas ko séddale ko ay doom yi fi def. Mu ne ko déedéet, Yonent bi noonu na nanu maasiral anbiyaa laa nuurisu maa taraknaahu sadaqa, ñun boole yonent yi duñu doon. Abu Bakrin, Fatimatu ne ko Babakar, ba sa bay dee ku ko doon? Mu ne ko man ak sumay rakk. Mu ne ko soo dee ku lay doon? Mu ne ko samay doom. Mu ne ko lu tax nag nga ne Yonent bi duñ ko doon? Mu ne ko Yonent bi daal moo waxoon ne duñ ko doon, lépp lu fi bàyyi doon. Loolu la ko Ndey Fatimatu ne woon. Waaw, feebaram, diiru feebaram bi yëpp benn yoon la ko Abu Bakrin seeti. Bi mu ko seetee dalee ñu ne mu wax Ali di ko Babakar moo lay seeti. Mu ne ko may nga ma ndigal, Fatima ne ko may nga ma ndigal mu ñëw. Ali ne ko waaw, mu ne ko waaw, mu ñëw seet ko. Bi Fatima su génnee àdduna, Ali yu xab daal di bañ Abu Bakrin jiite ko. Waaw, booba lay ko profité rek daal di ko suul ci guddi gi. Moo tax ba léegi Kenn xamul fuñ suul Fatimatu bint Rasulillahi. Waaw, ahlu bayti dong ñoo ko xam. Kon nag waaye kon maa ngi waxal la ci Babacar Siddiq lu maa dégg yonent bi rafetal fépp fu yonent bi nekk rek, waaw, ñeel na ko rek. Abu Bakr Siddiq moomu leen gis nga li ko Yàlla fayee. Moo tax yonent bi nee na ba àllaaxira moom mooy njëkk a naan Kawsara, waaye bu naanee Babacar mooy njëkk a naan de. Dégg yonent bi nee na ko Abu Bakr Siddiq, Yàlla gërëm na la de. Waaw, de ko wax, de ko wax ba Babacar dal nett la ay jaloorem. Babacar jooy ne ko daay lii may defal Yàlla ak yonentam jarul sax Yàlla ak yonentam naan fi, ndax man ak suma alal yëpp ak suma njaboot Yàlla ak yonentam moo ko moom de. Wa sayujannabuhaa al-atqaa allazi yu'tii maalahu yatazakkaa. Ay boobu Abu Bakr moo tax mu wàcc de, moo tax mooy ki gën ragal Yàlla, waaw, ci mboolem jaam Yàlla yi de. Bàyyi nee na boo génnee liñ tuddee ab yonentu daal teg ko fële, li ngi def yëpp Babacar moo leen gën de. Gannaaw yonentu Yàlla Muhammad, mën nga wax ne Babacar moo gën ci xeet yi. Yonent noonu na saaba yi: maa faddalakum Babacar bi kasrati salaati wala bi siyaam walakin bi shay'in waqtara fi sadri. Babacar gëneewul leen koor, gëneewul leen julli, mooy def defu leen ko. Problème benn mbir bu ne ci xolam te new ci seen xol ya, ca leen Babacar gën a de. Allahumma salli ala. May ko ay mujiza ci ba mu woote ca Makka ak ba mu ne Madina yëpp, Yàlla baaxee na ba may ko ay kéemaan. Yii kéemaan su fekkee ko sàkku ci moom, na ko soo ñu ko defalee dinañ ko gëm. Yii kéemaan nag moom saaba yee ko sàkku ci moom. Yii kéemaan Yàlla ko feeñalal boppam de. Mu gisee ñetti xaaj yooyu la. Bokk na ci yéeféer yi sàkku benn yéeféer boo xam ne dafa doon dox rek dajee yonent bi. Yonent bi ne ko Yàlla ma yónni ci yow, doo ma gëm? Mu ne ko xanaa garabu ngànjaama bi gëm la. Mu ne ko suma garab bi gëmee danga ma gëm? Mu ne ko waaw. Yonent woo garab gi rek, garab gi ne guddi yëpp da dox, tànk yi da marqué ci suuf, ñi beeñ ak di dox di dox ci suuf, tànk bi mooy marqué. Ba mu ngi wax ak baaraam yi, maa ngi banqaas yi, banqaas yaa ngi bind. Ba suri yoo ngi naan ni, ba suri yoo ngi woy ci am fi naan banqaas yaa ña ngay bind ni kaji daxa bind ni muy bind ci kayit. Banqaas yaa ngi koy mel. Tool baa ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Rab bi da ko dégg moom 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 ba garab gi xeet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko nakam? Mu ne ko delloo ko fu mu dem, mu dem man na meloon. Su boobaa soo amul tax xamul dara maa fi nam meloon, ma xam ne lii mbiram Yàlla la de. Yonent ne ko garab dellu fa nga newoon. Garab gi de arrière de tudd Yàlla, de arrière ba tudd Yàlla ba ne talax ca pax ma, pax ma daal de maase. Mu ne ko nakam? Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah rek. Boo ko dee Yàlla yéene na ko jàmm moom ba mu proposé yonent bi mu gisee ba ko yonent bi joxe gëm na. Beneen arab jàpp mbëttam rendi ko de dox ak moom, mbëtt mu ndaw la woon, ba boori midi mu dajeeg yonent bi. Yonent bi ne ko arab bi le doo ma gëm, Yàlla ma yónni ci yow. Mu ne ko man ma gëm la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa mbëtt mi la gëm la? Su ma mbëtt mi gëmee danga ma gëm. Ah, mbëtt mi ma rendi te suba ba tey ay sawal yaa ngi def ay sax boobu kay bu la gëmee dinaa la gëm. Yonent bi ne ko yaa dabbu. Mu ne ko labbayka. Mbëtt bi daal ko ayu baat bu fis maay kan? Mu ne ko yaay ki nga xam ne yaay tànneefu Yàlla ci bindeefam yi, yow da Yàlla yónni. Waaw, ku la gëm am teraanga ju dul jeex, ku la weddi Yàlla dugal ko ci fitna. La boo ca xalaat mbëttam ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah de. Kooku dafa nay gëm moom itam de. Rukaanata benn mbër la woon boo xam ne daf daan bëreeg 300 nit daane leen. Bés nag mu ne ko yonent bi, ma yonent woo ko ne ko doo ma gëm? Mu ne ko balaa ñuy gëm, balaa ma lay gëm dañuy bëri maa yow, soo ma daanee bu boobaa ma xam ne sa doole ji doole ci Yàlla ci bokk. Yonent ne ko bismillahi. Rukaana da dem solo ay solo mbëram bam tikk taxaw. Yonent waa ngi taxaw kay su teeku. Mu ne ko demal bu teeku. Yonent ne ko ah, man de ma bu teeku, ñëwal rek. Rukaana mer nag, yonent daf ko xeeb. Lu tax moom mu futteeku, moom nag woote futteeku. Dara ñëw, mooy ñëw ba jub yonent bi, Yonent bi baaraamam soo nekkaayam bi le la ko joxoñ rek, waaja mbagga ko ay kilomètre, ay mètre ci kaw ne dal ci suuf daanu. Bu mu jógee ne ko yonent, yonent ne ko nakam? Mu ne ko nga ma njewaat rek na ñaareel jël na ñaareelaatu. Yonent dellu ko joxoñaat, mu dellu mbaddax ni kuppi buñ sànni ci kaw. Jullit bi moo gën a xiir boo ñaareel bi. Ba ci yoonu ñetteel wa pour kaanu ko door a gëm nag, ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah. Kooku karaama la laaj, ñu wan ko mu dal di gëm de. Abu Jahl ibn Hisaam, yoon yaa mun moo tax Alquran ne yoon bàyyi ne na kéemaan du tax a gëm. Su fekkoon ne kéemaan ay tax a gëm, kon ku ñu woon kéemaan rek nga tax a gëm de. Yàlla bu la nar a xéewal, bu la wanee kéemaan bi foofu la ciy dugalee gëm. Abu Jahl ibn Hisaam, Yàlla wan na ko ay kéemaan ci yonent waaye taxul mu gëm de. Bés mos nay gas lu benn fanaaja, pax moo gudd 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 te yaa, dal di jël nag gattax lal ci, dafa jël ñax lal ci nag, ne leen Muhammad moo fi gën a baax, damay tëdd fa rek ne dama feebar, dem leen nga dem wax ko, dana ma seet si. Suy ñëw rek buy daanu ci pax mi, formé na ay waxambaane kay ñu wër pax mi, buy daanu rek balaa ko mbokkam yee yëg, daal leen suul mu dee rek ñu noppale ko ci waayam. Nga pax mi mu xoolaan ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Abu Jahl bi dafa feebar, moom noonam la, waaye noon gi moom faalewu ko. Lépp luy dëkkan, lépp luy sàkku ci dëkkandoor, bu teewee bu jotee mu defal ko ko, seetul bañ gi mu ko bañ, noonu la mel rek. Ñu ñëw wax ko yonent bi, yonent bi buur jëm ci Abu Jahl, bi may jub pax mi rek, Jibril ñëw ne ko foofu kat pax a fi ne, bu fi dëkk, bu fi jaar. Yonent bi ne kur bu dëpp, ñëw ci Abu Jahl ne ko yonent bi kat dëpp na, mu ne dëpp, lu ko tax a dëpp? Ñu ne ko ne xam lu ko tax a dëpp, mu ne bëri fàtte na kàmb gi, ne mala ci biir kàmb gi daanu ci rek. Xanaa yonent ne ku gënal sa mbokk jullit yaa ci daanu. Mu daal di ne nag da leen di ko ji, ñu waa dëkk bi leen di ko ji, bu ñu yoree mu gën a dugg ci suuf, bu ñu yoree mu gën a dugg ci suuf, mu ne xam ngeen lu xew, mu ne xamaa seen bopp, fii kenn mënu fee génne ku mooy Muhammad ibn Abdullahi rek. Ñu dem wooy yonent bi, yonent bi ñëw, gis ko moom ci biir kàmb ga. Mu ne ko loo dugal fii? Mu ko waxee fii. Seen rek ay seen jóoral. Mu ne ko yonent bi, mu ne ko génne ma, yow rek yaa ma mën a génne. Yonent ne ko su ma la génnee da nga gëm? Mu ne ko waaw, su ma la génnee, waaye day Muhammad, ban buum nga may génnee? Buum yi ci Makka yëpp jokkalante nañ leen, benn jotul ma, continuer buum, benn buum réeratul ci Makka rek. Mu ne ko yow kay wax ma ne ma su ma la génnee rek da nga gëm. Mu ne ko su ma génnee da nga gëm de, daa la gëm. Yonent bi war loxoom, Abu Jahl daal di ko ne daal rek. Yonent bi daal di ko sëpp, mu ne saw lu tax buumi Makka loxo jot li ko, yow de yaa dàqaan jabar ci àdduna. Kooku xam nga ne su fekkoon ne gëm Yàlla, su fekkoon ne gis kéemaan rek la tax a gëm, wax dëgg Yàlla keroog lay gëm de. Waaye ba nga xamee ne Yàlla yéene ko gëm, moo tax keroog bañ ko rendee ca xare Badar. Xare Badar, ba nga xamee ne saaba yi ñëw nañ, ñu ngay waaw tantal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko mbaaral yonent bi nekk fa nag ca mbaar ma Abu Bakr keroog mooy garde, daal di fekk ransale na xare yëpp, dikk ne wax leen ne leen ñu rëppatal tànk bi, fii la ñuy rey Utbata ibn Rabi'a, fii la ñuy rey Saybata, fii la ñuy rey Umayya ibn Xalaf, fii la ñuy rey Walid, mboolem xare yi, mboolem 70 yi rey ji, kenn ku ne yonent dëpp na tàmpam ne fii lañ koy reere. Waaw, ma ngay ñaan nag Yàlla, ñu koy tàllal ba ñu Yàlla duñ ko wóolu, ndax Yàlla courant la rek, ci ngay dégloo su la rajo bi de defee mel ka nga doon waxal wax ca dagg. Moo tax laa ya'manu makra llaahi illal qawmul xaasiriin rek, loolu Yàlla wax. Yonent ngir wóolu wóolu ne dana gañe, teewul ma ngaa ñaan Yàlla. Waaw, yow Yàlla, mbooloo mi moo xam ne ñoom rek nga am tey ci kaw suuf, ñoo ay jaamu, ñu ngi nii ñëw, xamuñu luñ war, juróom benn gëlëm rek lañu amoon, dañ ko daan xawante rek. Ji nga ci waxee ko yonent bi ak a wuteeg sëriñ yi tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xale yu waaw ñoo doon awlante gëlëm nga ak beneen saaba boo xam ne su ñaar waree, suñ demee kenn ki def xumat, suñ demee ba yàgg ki doon xumat war kenn ka. Ñu dem ba yonent bi nag moo war a wàcc xumat gëlëm gi, saaba yi andi yi ak ki mooy àndat ne ko jéggal nañ la, waral ci kaw rek ñun ñu faree xumat. Yonent bi ne lan? Su fekkee tiyaaba la, gën leen may bëgg tiyaaba. Su fekkee kattan la, ëpp leen ma kattan. Booba la wàcc ci gëlëm gi di leen xumatal de. Noonu la mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci foyof ak am jaxasoo saaba yi ci seen lépp. Waaw, naka la def nag? Kon waa jooju moom dal dinay gëm.
Waaw, mu yëkkati génne Abu Jahl, Abu Jahl daal di gëm. Beneen yoon dana bi ñoo raas yi benn julaa gàtt la mu ñëw ci dëkk bi, Abu Jahl lekk ko gàttam gi yàpp yàpp, fay jot mu bañ ne du ko fay. Mu ñëw nag mu ne ko: "Man maay borom dëkk bi, waaw, bul ma fontoo laa booy got baal rek ma booy laaj ma gaay rek." Ñu bëgg koy gaay yi bëgg ne bàyyi gaay yi bëgg Abu Jahl toroxal yonent. Ñu ne ko dina kële waa ji rek toog ca pegg Kaaba ga. Ñu waaye ne ko rek moo man ci Abu Jahl de, buy ñëw fayee ko ko daana fay kurul moom moo koy fayee ko rek. Waa ji daal di ñëw ci yonent bi ne ko Abu Jahl daf maa def suma gàtt lekk na ko, nee na du ma fay te man gan laa fi de, te ñu ne yow rek yaa ci man pexe, waaw, dama bëgg nga te bàyyi mu dem. Mu ne képp kuy def teraanga ci yonent bi noonu la la malaaka yi ragalee de. Yow ba qiyaam kenn du la mu ne gàttanu naan la bés sàngam defal nga nangam, bés defal nga nangam rek, ndax de xaadimu yonent ba bés jot na rek liggéeyal na yonent bi. Te lii bay daan wax ne lii ci façon liggéeyal yonent bi ci la bokk rek, ndax dajale nit ñi ñu déglu ci xibaaru yonent bi, seen mbëggeel yonent bi yokku, seen ngëm yonent bi yokku, seen topp yonent bi yokku. Mu ne boobu liggéey benn gënu koy am maanaa rek. Te képp kuy liggéeyal yonent bi malaaka yi ñoo lay gàttanu rek. Ako daa ba ngoog noonu la ko Yàlla alagee, noonu la ko Yàlla musalee itam ci yomal qiyaam rek. Yonent boobu leen kera ba mu juddoo lali buur yëpp, buur yëpp keroog ci suuf lañ fanaan, ndax Yàlla màggal ko rek. Mboolem buur yi àdduna ñoom ñëpp fu buur mën a nekk ci àdduna rek keroog ci suuf la fanaan, lali di ñëw këppu, dag yi ñëw jagal, buñ sampaatoo ba mu baax lal yi dellu, buñ tëddee rek lal yi daanu rek. Ñu ne waaye ma lii lal bi daal wax ne ko defe ne ngeen ji bindee dina tëdd ci suuf, ñu lal kaayal ko ci suuf mu tëdd, yow ngay tëdd ci kaw di fanaan. Xam nga ne loolu du am de. Ñoom ñëpp keroog ci suuf lañ daal di fanaan de. Dafa ko ca Bagdaad dafa toj fukki toj toj ak ñeent sawara wañ doon jaamu. Waaw, mooy tam 1000 at sawara wa dafa daal di fay de. Loolu yëpp ci màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu nag waa Taayif dañ daan am ay nampalkat yoo xam ne dañu ay jigéen yoo xam ne dañ fay jógee ko dikk di wut si nampal, ñu di leen fay. Ndax Halimatu Saadiya benn ba Yàlla bu la mën a texeel rek dana la defal mu nga bekkoor a bekkoor a bekkoor ba gàttam yi mën a ñuy wëtti ci pegg kër gi la ñuy baax de. Mbaam mi mu war mbaam jigéen la moo xam ne mi ngi làpp ba yare yaa ngi génn de, buy daw quelques kilomètres rek daal di daanu, dawar gi ñoo koy jàppale. Mu ñëw nag ci Makka, mboolem jigéen ñi Makka yi am doom, képp ku ko ci gis ne man de kii du ma ko jox suma doom, su ma demee ko amul dara lu mu lekk ba lappee nii koo jox ko doom mu dee. Waaye yonent bi itam waa Taayif képp ku ci ji rek ñu la doom ngi waaye amul bay, mais man de doom ji amul bay du ma ko nampal, su ma amee fay itam du ma am neexal, ñoom ñëpp bañ nañ ko nag. Halima Sadiya ba dara desul lu mooy ñibbi, mu ñëw ci yoonam, mu ñëw nañu ne ko am na benn liir bu ne fële de xam na amul bay, mu ne ma ñëw jël ko rek ndax Yàlla moo na ma cee xettalee. Bu ñëwee waxtaan ak Aminatu ba Aminatu ne ko waaw demal liir bàngoog, ñu ma ñëw sàngi yonent bi rek leer ke daal ko sànni mel ni butti ba am polom ñetti ba tëre yooyu nga xam ne duñ ko taal ci guddi jam ko ni de. Leer gi daal amee daal ma ko daw dikk ne ko ñëwal sa doom ji man ñi moo ko rek. Aminatu daal ñëw sàngi ko, waaw daal ko jox nag nampal ko ba suur ñoo xam te fay. Alimatu daal dem, waaw, teg yonent bi ci gannaaw mbaam mi, mbaam mi dàq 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 mbaam mi bañ. Mu ne ma lii mbaam ne ko nu may demee te di fa ne way jëkk way mujj nga teg ko ci sama gannaaw, boo bëggee ma dem danga ko jiital de. Moo tax jullit dafay war a jiital yonent bi. Waxtu woo jiitalee mbiram yonent bi rek sa mbir dee koy de. Waxtu woo desalee gannaaw mbiram yonent bi ni mbaam mi taxawee sa mbir noonu lay taxawee du dem de. Xalifatu jël ko teg ko ci kaw ci kanam mbaam, ci kanamam ci mbaam mi, mbaam mi dal di suur far do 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 sir lay sall rek mu daal di suur ba xam ne maase na de. Mu dàq rek ba ma commencé daw moo gën a gaaw fett mu ngay def fër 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 di def li gën a gaaw mbaam maa ngi leen di jiitu. Jabar gi ne ko Halima, Halima taxawal, Halima kaw teef, Halima yow fi ñëwee tey bi sa mbaam mi dama làpp ba nga xam ne damay daanu ci suuf ñii dem muy raw gëlëm yi mbaam mi wax waaw Halima way jëkk way mujj moo nekk sama ko noo def du ma leen raw rek. Ñuy daw de daw de daw de daw ba ci këram bi ba yegg si fekk na gàtt yi newoon ci kër gi yëpp Yàlla def na ci ñoom barke, ñoom ñëpp suur nañ ña ngay suur bi de. Jone inaat yaa ngi joox Halimatu ñëw ratt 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 ba këll yi jeex de. Moo tax su fekkee ne ci soow la Halimatu nampalee yonent bi, waaye ci soow la ko Yàlla misalee de. Boobu la commencé nag am alal, alal ji bëri ba nga xam ne yonent bi yoru ko Halimatu nag mu ngay màgg li xale ne xale di màggee, lu xale di màgg ci semaine moom lay màgg ci bés, lu xale di màgg ci weer moom lay màgg ci semaine.
Lu xale dama ko ci am lu lay màgg ci weer de. 5 weer rek la am moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé raam de, commencé jéem dox. 12 weer mu la am, ma ngay daw, ma ngay dakkaante goo ma ne nga xam ne xam nañ 30 at. Bu dee jëm gattax te 12 weer rek la am. Waaw, buñ jëm gattax ak waxambaane yaa 15 at, bu xarabee ñoom bu ñu xarabee rek kuppi bi daal di mooy gattax bi. Waaye yonent moom bu xarabee rek dal di jëm gattax bi, gattax bi daanu. Mu daal di bàkk ne ana ibnu Abdul Muttalib, ana Haasimiyu, mat maay doomi Abdul Muttalib, mat maay doomi Haasim. Waaw, nekk noonu nag mu gën a fasaan ñëpp. 12 weer ci la mën a sàmm. Li Limatu Sadiya daal di ko jox aw yet nag, mu ànd ak sàmm yi dem di sàmm. Kéemaan lim njëkk a def, bañ demee dañoo fekk benn jaan joo xam ne bés bu ñu seen jaan rek ñoom ñëpp dañoo daw. Yonent ne taxaw leen, bu kenn daw. Waaw, da nga rey jaan rek. Loolu kéemaan loolu def na ko. Ñu toogati benn gaynde di ñëw, bi gaynde di ñëw gàtt yi ak sàmm yi ñëpp daw. Yonent ne lu ngeen di daw? Te boobu ñu toll ni 12 weer, lu ngeen di daw? Ñu ne ko dawal lu raw wala day alal nit de, bu la fekkee xanaa la ni gàtt yi dawee, bu la fekkee da lay alal. Mu ne taxaw leen, bu kenn daw. Ah, ñëpp taxaw. Gaynde gi dafa daw ba ci kanam yonent bi, mu daal di sukk. Waaw, daal di martan ci yonent bi, te boobu yonent baa ngi toll ci 12 weer rek ci la toll. Mooy tel gi am ngi rek yonent toll ko yokkal ci nopp bi rek, gaynde ga daal di tax ci. Waaw, dem de fu mu xaw moom yonent bi, lu mu noore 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 noore, fu mu xaw ñax mi daal day sax naat, jur gi may sàmm lekk suur këll soow yi bëri. Jarge yi dëkk bi dañoo sàmm, dañoo affaire sàmm yi leen yéen xanaa sàmm Xalimatu bi may sàmm yéen du ngeen fi sàmmee. Ñu ne ko daa yi fa la ñuy sàmmee, waaye dañu gis kéemaan de, suñ gàtt yi luñ jege jege gàttam ya ñax mu wow rek lañ mën a dundee, waaye moom de kum fépp mu waaw ñax mi dafay daal di tooy xëpp. Loolu la ko Yàlla warmaale. Fanam ñetteel nag ba nga xamee ne ñëw nañ, waaw, ñu seen rek ñaari ci lii yoo xam ne ñu ngi ñëw de dox de dox de dox de dox ba jege fi yonent bi rek, ñu ne dëkkee ne ah wow, kenn ki ne ndax moom la? Mu ne waaw, moom la rek. Kii jot ci tànk yi, kii jot ci loxo yi, ñu daal di tër yonent bi xotti ko rek, daal di jël xol bi raxas ko ba mu set, dindi ci benn lumbu bu ñuul fukk, daal di ko sànni, dellu ko dajalewaat ba mu mel na meloon, ñu daal di ko dëpp nag, daal di na ko jógal, ñu peese ko. Jibril ak Mikaayil la woon. Jibril ne ko Mikaayil peese ko, mu jël fukki waxambaane peese ko, yonent bi lëgg leen poids bi ëpp leen. Mu ne ko peese ko 100, mu peese ko 100, mu ëpp leen poids. Mu ne ko day boo ko peese woon ak adduna bi yëpp moo leen da ëpp poids de. Ñu sàmm ya daw ba tawee ñëw ci Alimatu, mu ne am seen mbokk ma nag, mu ne ko kooku rek su lii yàq nañ ko daal wax. Alimatu tiit tiit tiit, xëy yoon doomi jàmbur jee su ko dee ca rek xamul may lay de. Da dee moom jëkkëram ñu ñaan dina ñëw, bu ñëwee ba ci yonent bi, yonent bi dajeeg ñoom ne ñu ne ko lan la? Mu ne dara du dara du dara du dara. Ñu ne ko ah kay, sa mbokk yaa na lu ñu wax. Mu ne wax mu nekk leen a tëdd bi ñu ne waaye dara jotul ma de. Alimatu Sadiya daale ko delloo si rek ay yaayam, ne ko kaay jël sa doomam wo. Yaayam ne ko ah yow bi mu teree bi ma ko delloo fee nga di ma ko ñaanaat naan ma bàyyee ma ko ma yebal la ko, tey nga dama ko delloo si lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko ah kay mbir la wax ma rek. Alimatu Sadiya wax ko ne ko dama ragal jinne jàpp ko ci àll bi rek. Mu ne ko suma doom ji nga ragal jinne, xaw ku jinne de jàpp, waaye suma doom ji wallahi borom mbir laay doon Yàlla de. Waaw, Yàlla na ko ne mbir. Allahumma salli ala mu suma doom naa la topp ba ma amee Abul Qasim, Abul Qasim te ziyaaran ak yokk saada yokk na mu Quraysh yi, Quraysh yi ku la siyaare gépp ak yongaande mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag delloo si na del si na Makka, foofu la yaroo, foofu la takkee jabar muy Ndey Xadijatu. Ni mu takkee nag Ndey Xadijatu, commencé dem xaaru Hiraa, waaw, di jaamu Yàlla nag, di wéetal Yàlla. Boobu mi ngi toll ci 25 at ba mu am 40 at, mu dale dem ci xuntuma. Xuntuma mu leen soo demee Makka, xaaru Hiraa nga pare nii, diggante xaaru Hiraa ak Makka 3 kilomètre la. Foofu la yonent bi daan dem ca xuntuma. Xuntuma kaw mooy tam 3 kilomètre la. Fa la daan tëdd nag te xalaat nan la Yàlla nekkee Yàlla rek. Waaw, wala maakum aynamaa kuntum, Yàlla ngi ànd ak yéen nag. Xadd googu leen naka war a tëddee, noonu la daan xalaat moom ba bés benn ci picc ñëwal ko, muy Jibril.
Mu daal di fees dell jaww ji ci melokaan woo xam ne 600 mbagg. Kenn masu gis melo mel noonu de, ci taar, ci xet gu neex, ci rëy. Bu xoolee ci kaw, gisul asamaan si sax. Guddi yeeg jant yi na bu de, te mu jooju lay gis ak silmaayam lu rëy lu rafet. Bu xoolee ci ndeyjoor, moom lay xool, bu xoolee ci càmmooñ, yonent bi ci bay par pari. Jëmm jooju leen naan ko iqra, iqra, jàngal, jàngal. Te moom day juddu na ci famille boo xam ne waxoon naa la ko ca suba, wallazi ba'asa fil ummiyyiina rasuulan yatlu alayhim aayaatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin. Moom day famille bi mu juddu xamuñ jàng, mënuñu bind, xamuñ luy téere. Yow famille boobu laa ko yónnee, moom itam ummi la, nabiyul ummi la fi yajiduunahu. Waaw, nabiyu muy ku nga xam ne dañ ko fekk seen téere de, maktuuban fi Tawraat, ya'muruhum bil ma'ruuf wa yanhahum anil munkar de. Yonent boobu leen ñu naan ko jàngal, mu jógee ko ci nag dikk dal de moo tax mu ne ba mu ñëwee jógee ko ca xuntuma, mu yonent ba andi waayu ga nag. Fa jaa dikkal na ndee Xadijatu raw mooy jimaay ngir sàkku mu sàngu ko de. Mu ñëw ne dal ci digg rum bi de kar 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 de lox. Mais Xadijatu ne ko lan la? Mu ne ko man daal dafa am lu may dikkal ca xuntuma ma newoon, naan ma jàngal, ma xamoon luy jàng, fekk ma jàngale. Mu ne ko bu la ko waxee loo koy wax? Mu ne ko bu ma ko waxee dama koy wax ne ko xaw ma jàng. Mu ne ko bu ko waxati, soo waxati ne ko lu may jàngale. Mu jógee ko war a ñëw, ba mu ñëwee goyaan ci xuntuma rek, Jibril daal di ñëw, ñu ne ko melokaan woowu leen, ne ko jàngal. Mu ne ko lu may jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladi allama bil qalam, allama al insaana maa lam ya'lam. Loolu mooy darsu bu njëkk ba de, jàngal. Tale ko indi aaya wi, yonent bi nag tale ko jee ko Alquran commencé na wàcc nag. Ba Alquran wàccee noonu, mu daal di ñëw nag, te dinaan sa million yi, sa million yi sàngama, mbir maa ngi diis ni aarifu bilaay, boo xam ne dafa jee ko hadratu qudsi yu, daf dal leer ak Yàlla, ni may daanoo, xol bi fees dell ak Yàlla, noonu la yonent bi nag de, mu ngi tëdd nag naan sàngale ma, sàngale ma. Xadijatu daal di ko sàngale. Xadijatu ne ko lan la? Mu ne ko Xadijatu, mu ne ko man daal picc moom mu ne ñëwaat na ma de, te moom bu dikkee dafa fees dell jaww ji, man sax du am fu ma nekk de. Xadijatu daal di tiit, foog ne dof moo yonent bi dafa ko bëgg a ñëwal de. Mu daal di ànd ak moom dem ci waa xare Nawfal, benn arab la woon boo xam ne dafa demoon bi diina lislaam te wàcc, te tële woon nañ nekk diina moo def. Mu dem nag ci nasaraan yi, dugg ci seen diine yi, jàng na ba jàng melokaan yonent boobu nga xam ne mooy ñëw ak bu ñëwee la may indi. Mu dem mu ñëw, Xadijatu ne ko déglul sa loolu mbokk mi may wax. Noo la xata laaj ko, moo ko ni ma ñëwee, mu ne ko kontaanal. Picc ma daan ñëwal yonent yi, Muusa ibn Imraan ñëwal na ko, Isa ibn Maryama ñëwal na ko, picc moomu leen moo la ñëwal de, luy yegg ca lam yeggoon. Yonent Yàlla ngay rek, yow yaay yonent bi nga xam ne yaay mujj, yaay mujj yonent yi, waaye yàllante woon ker bala sa mbokk yi di génnee ma fekke ko, te yàllante woon su ma ko fekkee nekk waxambaane wa daray bon dinaa la dimbale jàppale rek. Yonent bi ne ko amul ji moom danañ ma génne. Mu ne ko digg bëccëg lañ lay génne li nga indi. Képp amul kenn ku ko yéene ci sa mbokk, aw sa géñoo say meen. Lu mooy bañ nañ la ba génne la de. Waaw, dañ la génne digg bëccëg. Mu ne yonent daal ñëw nag, yaa mu tasir daal di wàcc, nun wal qalami wàcc. Waa final bi rafet jooju ma waxoon la daal di wàcc nag, Alquran ngay wàcc nag. Yonent waa ngi topp rek. Bi nga xamee ne nañ ko wante na la tagal aqrabina. Waaw, sa mbokk yi nag mu commencé nag, mu ngay tudd kër ya. Ñoom premier ba dañ ko doon reetaan rek naan jirim ba Abu Taalib bi waaye dof na. Ndeysaan, bi xale moo amoon yaakaar ndax yonent dund na ci seen biir ba xëy nekk 40 at. Yàlla fay ko ñoom ñëpp. Moom la ni lañ ko doon waxee rek. Jikko ji kenn moo fi gën jikko. Waaw, mboolem lu góor yi de dem, moo yonent moo cee jaar de. Ñëpp kuy dénk ci Makka dara, yonent bi ngay dénk. Képp ko am lu la jaaxal, moom ngay laaj ci rek. Waaye daal keroog bi ma dee lislaam, tuddee nañ ko dof, tuddee nañ ko njabarkat, tuddee nañ ko dagg kata bopp gee, mboolem lu bon askan nañ ko ko de. Te fekk xamuñ ko ci moom de. Ñu ne nag jéem Abu Taalib bi dee dof na, Mbir ma Abu Taalib bi dof na, dafa defe ree, waaye nag mbir mi day yokk rek. Lislaam a ngi njëkk ci Xadijatu ak Ali ibn Abi Taalib. Xadijatu bi nga xamee ne yonent bi ñooyu nañ ko ne ko yaa Muslim rasul um fi am fi wa rabbaka fa kabbir, joxal nga waare xoolal nit ñi ci lu ñu jooy ko ci lu bon, dikk fekk la ci lu baax. Loolu guddi altine la. Mu ne leen ndey Xadijatu ñëw, mu ne ko mbir am na de. Mu ne ko lan la? Mu ne ko Yàlla ma yónni. Mu ne ko Yàlla la yónni. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de gëm naa yónni, gëm naa Yàlla ak yonentam. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Xadijatu moo njëkk gëm ci jigéen ñi. Yonent bi daal wax Ali ibn Abi Talib, fekk Abu Talib bekkoor dafa amoon dara, te mooy magam Quraysh yu. Yonent bi dajale famille bi ne leen Abu Talib mooy suñ baay, mooy suñ mag, tey ñàkk naa mu dara, dara lu nax la ko xalaa, dama bëggoon ñu séddoo njabootam gi. Waaw, kii jël Muqaylu, kii jël Abu Talib. Mu ne man jël naa Ali ibn Abi Talib. Mu ne waaw, ñu jël naa Aliyu. Ali ci kër yonent bi la yaroo, ndey Xadijatu moo ko yar. Bi lislaam ay ñëw, ñu ngi toll ci 7 at. Aliyu yoo ko, yonent woo ko mu ñëw. Mu ne ko mbir am na kat. Mu ne ko mbir mi lan la? Mu ne ko Yàlla ma yónni ci yow ak mboolem mbindeef yi. Mu ne ko Yàlla la yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, xaaral ma ñëw. Dafa dem ci bàyyi Abu Talib, ne ko waa, sama mbokk bi day Muhammad wax na lu xew du rëy. Mu ne ko lan? Mu ne ko mu nee na Yàlla ko yónni, ma gëm ko. Mu ne ko xaw ma nga gëm ko, xaw ma nga ñàkk koy gëm, waaye daal bu moom laa la boolante du takkale ko moom àdduna ak àllaaxira de. Mu ne ko ma gëm. Mu ne ko xaw ma nga gëm, xaw ma nga ñàkk a gëm, waaye daal bul takkale ko moom àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko loolu mooy ma gëm ko rek. Daal di ñëw, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Islam am ñaari membar yooyu. Gannaaw ko Saydu ibnu Saabit, Saydu ibnu Haarisatu gëm na de. Abu Bakri ne tam ma nga de benn mag, ma nga dem Saam, dajeeg benn mag mu ngi dox ci mbeddi Saam yi. Mag mi ne ko, mag mi de, xëyal sa mbubb mi. Abu Bakri ne ko, da nga ñu kuy dox nga naan ko xëyal sa mbubb mi. Mu ne ko li tax de ma wax la ko mooy benn yonent moo def ci yonent yi, Yàlla yónni na 124 yonent, benn moo ci def. Benn boobu leen bu wootee mag ma koy njëkk a gëm. Dafay amee xaaf Yàlla ci jumboo. Mboolem mandarga yi ñu waxoon gis naa ko ba mooy benn xaaf Yàlla ci jumboo. Xëyal sa mbubb mi ma seet ba xam. Babacar dalee añ mbubb ma rek, mu daal di gis xaaf Yàlla ba ne ko ti yow la. Yonent boobu leen temps yii moom mbooti na mu ngay woote fekk Yàlla nee na bàyyi na Babacar Siddiq. Fu yonent bi ma la woote te bam ko yónnee ak bañ ko yónnee góor, Yàlla dimbale na ko mu gëm ko rek. Xaritam la woon itam, fu mu dem rek daal dafa dem de, fu mu dem moom ñooy ànd. Ba Babacar ñib see nag, ñu ne ko ah, yow yéen la xewam. Ñoom mu ne lu xew? Ñu ne ko jirima Abu Talib bi yonent yonent loolu sa gannaaw rek. Fekk mag ma waxoon ko, wéy na ay way yóbbante ko Babacar, ne ko soo demee wax Muhammad ne ko man de gëm naa yonentam bi, ci diinaam ji laa dee, na ma nangul ne rek dugg naa ci diinaam ji. Babacar ñëw daal de, ñu ne ko nag jirima Abu Talib bi day nee na Yàlla ko yónni. Babacar moom teg ko bagaasam, tekkiwut sax. Yonent itam dégg na ne Babacar ñëw na, mi ngi koy sargal si. Ñoom ñaar ñu ne ren kenn ci mbedd mi. Yonent mi ne ko Babacar, doo ma gëm? Mu ne ko ci lan? Mu ne ko Yàlla ma yónni. Mu ne ko Yàlla la yónni? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yonent bu Yàlla mos a yónni jox na ko tegtal bu tegtal ne Yàlla ko yónni de. Musaa ibn Imraan, Yàlla joxoon na ko aw xeet woo xam ne bu wéetee xeet wee koy nekk ni da ko waxtaan de. Waaw, bu maree xeet wi mooy day lay dóor ci suuf, ndox dal de ball. Xeet wi lay def goj ak baat dal de wëgg de. Xeet wi lay sàmmee itam, bu sonnee xeet wi moo koy wala moo koy sàmmal gàtt yi de. Yow nag Musaa ibn Maryam, Yàlla joxoon na ko kéemaan muy wéral gumba yi, di wéral di dekkal ñu dee ñi. Mooy yow luy sa kéemaan su fekkee yaa yonent Yàlla? Mu ne ko mag ma nga dajeeg seen ca Saam. Mu ne ko ah, loolu du wax, man dama dajeeg ci Makka man na 100 mag loolu woon rek, man mooy dajeeg ci Saam, loolu du wax rek. Mu ne ko mag ma nga dajeeg, mu ne la ay benn yonent la Yàlla defee. Yonent woowu leen ma nga Makka, ma ngay woote te yóbbante nga ñu sa mbubb mi nga añ mooy xaaf Yàlla ñu ne yow la jox la ay woy, mag moom mooy sama tegtal de. Babacar ne ko wallaahi loolu maag bañ ma ko mag ma de wax, maag moom rek ñoo taxawaan, kenn ne ko ware te man bi ma ñu see léegi waxuma doomu aadama de. Wallaahi ku la wax loolu? Mu ne ko Ruuhul Qudsi mi Yàlla yónni mu dema jox wayu gi moom ko nekk li. Abubakar ne ko tàllal sa loxo, mu tàllal loxoom.
Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah rek. Abu Bakr moo njëkk a gëm ci mag ñi, Xadija moo njëkk a gëm ci jigéen ñi, Ali moo njëkk a gëm ci, waaw, gune yi de. Zayd ibn Haarisa moo njëkk a gëm ci mbaa Yàlla yi de, muy jaam yi. Ñooñu rek ñoo gëm lislaam. Quraysh yi nag de gore mbir mi de yokk na. Usmaan ibn Affaan, Babakar a ko waat. Mbam bam dugg si ci lislaam ci Banu Umayya la bokk. Waaye daal mboolem Banu Umayya moom danga moo di dugg ci lislaam, sellal sellal goo mat de. Yonent ñaanal ko Yàlla nag mu daal di dugg, bi mu duggee ci lislaam, baayam doo baayam dëgg dee na Affaan, waaye baayam bi ndawam fi Hakam mooy ci yonent bi génne woon mu jël ci Madina ndax toj toj yi nga xam ne moom la def. Bi Usmaan duggee ci lislaam, dafa jël Usmaan tëj ko ci néeg boo xam ne benn buntu dong laa am, palanteer, taal fa matt moo tooy xepp, matt ma di sërët. Mu jàpp Usmaan ne ko rapp ci buntu bi, ne ko daay doo génn ci néeg bi de, lu may nga dee, boo dee duma la suuli sax de. Moom ak barki de boo jaay ngay dugg ci diinaam ji de. Lu tax? Wàcc ga wa ñetti fan Yàlla de, foog ne bu ko tijjee dana dee, waaye mu tijji rek ci kéemaanal Yàlla, Usmaan deewu de, boo la ko bàyyi rek. Talata ak Subayru, ñoom ñëpp Babacar moo leen waate. Bilaal jaam la boo xam ne jaamu Umayya la, mu itam dugg na ci lislaam. Umayya nag da ko bugal mbugal moo xam ne kenn mosu gis mbugal ne. Waaw, ba mu duggee ci lislaam, ma ngi koy takk buum ca doq ba, boole ko gune yi, gune yi da ko dóor, da ko wata. Way taan xam mbeddi Makka yi, naaj ni mu tàngee, daf koy taanal, nga daju diis teg ko ci dënn bi, ñoo ne jonka naan ko maa taqulu laan, loo wax léegi? Mu ne ko aar, aar. Mu ne ko baax na, su fekkee aar nu ma leen dara xettali, nekkal boobu maa la moom, lu ma neex def la, Muhammad du ci man dara, Babacar du ci man dara de. Mu ngi koy dóor, dóor na ko ba jëmm ji yëpp lalate ko na, mu ngi koy marloo ba tuñ yaa nga wow. Yonent romb ko nag bés, ñu ngi ci naaju tàng woowu, waaw, dóor nañ ko ba jëmm ji lalate ko na, ma nga mar ba tuñ ya wow, mu nga naan aar, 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 aar. Ma nga koy wax sax bu baax rek. Yonent ne ko aar moom lay wax de dana la xettali, mu ne rek. Mu daal di ñëw ci Babacar, mu ko taal dafa war a dégg junji sëriñam, ne ko Babacar, loo xam ci jaam Yàlla boo xam ne ñu ngi koy bugal te dara waralul ñu de ko bugal lu mooy bëgg Yàlla ak yonentam dong? Mu ne ko kan la? Mu ne ko Abubakar Siddiq. Moo tax Babacar xaalam yëpp jox na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi lislaam di dikk ci borom alal yi gën a am alal ci Makka ci la bokk rek. Waaye fu yonent amee soxla, Babacar buddi na alalam rek la ko yow rek. Moo tax keroog ba amee problème Omar ibn Xattaab, yonent dafa mer na leen, baal leen ma sama Babacar mi laa wax. Ba ngeen ma aayee seeni alal ci Makka, su ma amee soxla du faju, Babacar moo daan jël alalam dama ko wajal sama soxla doo rek. Ba ngeen ma aayee seeni njaboot, Babacar moo ma joxoon njabootam. Ba ngeen taxawee ci Makka yéen ñëpp ngeen àndoo benn baat ne ma ngay fen, Babacar moo taxawoon dëggal ma de. Bàyyi leen ma sama Babacar mi laa wax. Xamul kenn ci yéen ci saaba yi lu may ne maa ngi moom de buntu néegam ñun ñu leen ci ba may Babacar de. Yonent ne ko Babacar, loo xam ci jaam boo xam ne ñu ngi koy bugal te bugaluñ ko lu may bëgg Yàlla ak yonentam? Babacar dal di xam lu mu bëgg rek. Waaw, te Yàlla jot ci mbugal moomu leen la yonent bëggee. Babacar dal di ñëw ci Umayya ibn Xalaf mi nga xam ne mooy sangam de. Ne ko waaw, sa jaam bu ñuy wax Bilaal jaay la ko? Mu ne ko jaayu ma ko sax de. Moo tax su sëriñ bu la yónnee nga demee yéene ju rafet, lam la yéene, lam la yónni, lum jëwe, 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 bu bonoon toon, bu konoon toon itam, te demee nga yéene ju rafet, yéene ju rafet jooju daa tax Yàlla sottalal la ko rek. Moo tax ba Umayya ibn Xalaf pare wutoon jaay Bilaal, lim pare woon mooy di ko bugal rek. Yonent bi da ko romb, Babacar da ko romb, mu leen demee ci duñ ci man dara, loolu la naroon. Waaye bi Babacar ñëwee ci ndigal yonent bi, ñëwee itam ci yéene ju rafet, ne ko sa jaam bu ñu Bilaal jaay la ko? Mu ne ko jaay ma ko, waaye soo ma fayee ñaari njëgam danaa la ko jaay de. Babacar daal de ku ne ko fay naa la ñett laa, ñetti njëgam fay naa la ko. Mu ne ko indi, man duma leb la de. Mu ne ko du yàq. Ba wala Babacar daal dem néegam rek, kon fi ñetti njëgi jaam, dal di ñëw jox ko Umayya ibn Xalaf, ne ko fi ne sama jaam la. Mu ne ko sama jaam la, yaa ko moom, demal. Foofu bi keneen ñëw fekk fi Bilaal fi ñu ko tër ci naaj yi, mu daal di dindi lu doj yi ba dindi ko, mu teg ci buum yëpp, daal di ko indi ndox mu sedd, mu daal di naan ba màndi. Mu ne ko demal fu la neex tuddal Yàlla ak yonentam ci Makka, kenn dootul la ñeme gaaru de. Waaw, goreel naa la, goreel naa la, ñëpp yéemu nag.
Yéemu nañ ci jënd gi mu ko jënd, njëg gi mu joxe gu bëri gi. Waaye li leen gën a yéem mooy dañ foogoon ne waaw, daf koy def jaam, liggéeyloo ko ci këram. Mu ne ko du ma war a def, waaw, pare naa la rek. Bilaal nag daal ànd ak yonent bi. Moo tax ñii wax naan Bilaal dafa noppi ca Kaaba ga, loolu njuumte la. Ñu tuddoon Yàlla de, noddam nga xew Makka, bi yoon Madina, noddam nga xew Madina. Bi yonent bi tabaxee jàkkaam ji, waaw, ba mu pare la wax sahaaba yi ne leen lu ñuy xoote nag julli, waxtu julli bu jotee lu ñuy waxante. Ñi ne nañ taal safara, bu waxtu julli jotee ñu ne taal benn sibb rek, ku séen safara wi xam ne waxtu wi jot na. Yonent na safara lu mu jëriñ ci koy nelaw? Koy nelaw safara moom du yëg ne safara tàkk na. Loolu du wax de, seet leen leneen. Noonu la daan diisoo ak saaba yi. Keneen ne bu waxtu julli jotee nañ tëgg benn weñ rek, xam ne yonent bi waxtu jot na. Yonent bi ne dara, loolu jëfi yahut la. Te man ba moom moo tax jàkk yi koy def ci njuumte lañ ne rek. Yonent daf ko bañoon. Mu ne loolu jëfi yahut la. Waaw, man duma niroo ñoom ci dara. Ñu ne nañ def bon benn kelaron boo xam ne bu jotee rek ñu sone ko, ne loolu jëfi nasaraan la. Man bëgguma niroo ñoom ci dara. Benn waay ne kon nag nañ def bu waxtu julli jotee ñu yebal benn waay muy wër ci mbedd yi ne waaye leen waxtu jot na, waaye leen waxtu jot na. Ñu ne waaw, loolu de moom mën na yee ku nelaw, mën na fàttali ku fàttale ko woon. Ñu ne waaw, ba ñoom ñëpp ñu d'accord ne loolu lañ fas yéene de waxante. Abdullah Ibnu Saydi benn ci saaba yi la, moo tëdd guddi nelaw, gént ñu sa ko baati nodd yi: Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Mu gént benn jëmmi leer taxaw nag ne ko yéen doon seet lan ngeen a waxante? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mu sa ko baat yi, ne ko baat yi bu jotee rek, ne ko kenn na kenn ci yéen taxaw ci buntu jàkka ji wax ko rek. Abdoulaye daal yeewu rek, yonent bi daal ñëw ci jàkka ji, mu ne ko ah, man kat li mu doon wax xam na lu ma ci Yàlla wan. Yonent bi ne ko lan la? Mu ne ko, yonent ne ko tigi loolu noonu la, waaye nag yaa ko gént, waaye dama wax Bilaal moo la gën a xiir baat, moo la gën a jolle baat, sax ko ba man ko ko de. Moo tax fexeel ba mel ni Abdullah Ibnu Zaydi, mooy maqaama ko la ko dàq, nangu rek ñu nangu ko ci yow, jox la ko rek. Bu yonent wóoluwutoon Abdullah Ibnu Zaydi, konoon dana wax ne su ma ko joxee Bilaal dafay daal mer, parce que bëri na koo xam ne soo nangoo ci moom maqaama jox ko keneen, andi nga dekkal nga bakkan ba de. Waaye Abdullah Ibnu Zayd nga noonu nangu na, mu daal di ñëw sax ko Bilaal, moom mooy premier noddkat. Abdullah Ibnu Zayd di nodd ak ñaareel. Moo tax yonent la taa Abdullah Ibnu Zayd bu weeru koor di kanam, moom mooy nodd nodd ak yeete, waaye Bilaal mooy nodd nodd ak salaatu de. Moo tax yonent da daan wax naan fee déggagu leen nodd ak Bilaal gi, da leen lekk da naan ci weeru koor. Bu ngeen déggee nodd ak Bilaal gi nag, waaw, ngeen dal de xam ne fajar xotti na, bu kenn lekkati, bu kenn naanati de. Bilaal baat bi dafa jollee woon, baat bi dafa neexoon itam. Yonent fal ko, loolu Madina la woon de. Kon nag fii ne Bilaal nodd ca Kaaba ga, ma nga noddee ca Kaaba ga fatu Makkata, ba nga xamee ne yonent bi ñëw na dees la ci Makka nag, nangu ci naar yi borom caabi ji, ndaxte dawal caabi ji làqatu. Booba moom Talata yeboo Ibnu Usmaan la woon, mu daal na daw ci ja yéeg ca kaw Kaaba ga. Ali ibn Abi Talib moo daw fekk ga ba, yéeg fekk ga ba ne la dal de wañ loo xam ne foqat ci caabi ji, dal ñëw jox ko yonent bi nag. Yonent bi daal di ubbi Kaaba gi dugg, ne ko Bilaal noddal. Bilaal nit ku ñuul la woon ko, waaw, ak ni ñu xewee nit ku ñuul ak ni ñu xewee jaam de. Bilaal daal leen nodd kàddum gu rëy googu leen. Waaw, Quraysh yi nag am na leen tiit lool, ñu ne waaye tey soo Abu Jahl doon dund, wallaay konoon tey de xolam dana naqari de. Baaxañ bii toog ci kaw Kaaba gi de nodd. Waaw, foofu la Bilaal noddee de. Waaye lu dul loolu leen, Makka 13 at la fi yonent bi am. Waaye julli wàcc na fi sax, 10 at yi ci lañ ko rañaanee jox ko julli. Waaye nag taxutoon boobu noddaan di nodd nga amee Madinatul Munawwara. Bilaal moo leen mu dugg ci lislaam. Waaw, moom jot na boppam, li war na boppam. Naka noonu nag juróom-ñaari jaam yoo xam ne Babacar jënd na leen ci alalam. Waaw, Babacar ku gëm Yàlla la, ku mos a yonent benn affaire, mos a yonent benn affaire, ku muy ci Babacar, bés jot na yaag yonent ngeen am bés bu naqari de. Waaye Abu Bakr Siddiq mos a am ak yonent bi benn jafe-jafe. Ni ko yonent waxee, jox na ko alalam ba mu jeex tak, jox na ko njabootam ba mu jeex tak. Moo tax Yàlla fayee ko mboolem saaba yi, moom rek la ci Yàlla may muy jullit dugg ci lislaam.
Yaayam dugg ci lislaam, baayam dugg ci lislaam, ay doom yëpp dugg ci lislaam. Loolu de Babacar Siddiq rek la ko Yàlla may de. Ku dul Babacar, waaw, kenn ci sa njaboot dee na ci kéeféer de. Omar ibn Xattaab ni nii, baayam Xattaab yéefar la, ba ci kéeféer ga la dee. Ba ko waray wax sax daf ko doon dóor. Usmaan ibn Affaan wax naa la baayam Hakam ni meloon de. Xati ibn Abi Taalib, Abu Taalib bi nga xam ne mooy baayam jur ko, ci kéeféer gi la dee. Mboolem saaba yi daal, kenn ku ne dana am nga jabar ju ne, jabar ju dee ci kéefër, dana nga am doom ju dee ci kéefër, dana am nga doom baay ju dee ci kéefër wala yaay de. Waaye Abu Bakr Siddiq, Yàlla barke na ko, bàyyi Abu Quhaafata mag la woon, waaye bi mooy dee Yàlla may na ko mu dugg ci lislaam. Doomam Abdurahmaan bi Babacar tuubee def na ca kéefër ga. Waaw, ba ni Babacar gàddaay dem Madina ba xare Badar, doomi Babacar ci kéefër la nekk. Ndax kera xare Badar ba nga xamee ne xéeféer bi ñëw nañ daal di sappe defoo léewtoo, doomi Babacar di bëri cirib ci géew bi naan sama bay waaw Abubakar Siddiq moom laa soxla, soxla ma kenn ku dul moom, na ñëw maa moom ñu léewtoo de, ñu xare boobu mi ngi ci kéeféer gi. Babacar ne lan dafay rocc ci jaasim bàyyi ma léegi yonent bi ma yóbbu ko safara laa. Waaw, bu fekkee man laa yonent ne ko dee kaay mëtti naa bi na ko yaa Abubakar bànnee xam ñu ci la bakkan bi te ndaw la te yow mag nga te yaa fa ne rek bul dem. Waaw, Babacar dal de toog, waaye boobu yonent xam na ne Abdourahmane dana tuub te bu Babacar doon xagg dal de ko rey. Moo tax Alxuraan ay boobu ci la wàccee. Waa kera xare Badar saaba yi ñoo rey seen bay, ñi roy ñoo rey seen nijaay yi.